Daaru Njaay Bio dikkati na ak doole ngir satisfaire ay clientam ci seeni jàngoro. Ginnaaw jéego yu rëy yi mu jot a amal ci réew mi ak bitim réew ci ay garabam yu baax, efficace lool, nekk 100% naturel. Daaru Njaay Bio andiwaat lu bees tàq muy solution. Yow mi am néew kàttan ci sa wàllu sëy te judduwaale woo ko, moo xam daf laa dab, stress jàpp la wala sax muy feebar ci yow, solution bi mooy garab gi lay faj ba nga wér péng te du la jox benn effet secondaire. Ndax seeni produit 100% naturel la, ci réew yi lañ koy jëlee: Sénégal, Guinée Équatoriale, Gabon, Cap-Vert ak Congo. Waaye nag produit bi waral coow li ba ñëpp di ko coow muy borom kër. Borom kër di produit bu efficace lool ci wàllu nopp, maanaam boole ay diggante ba ñu bëggante bu jéggi dayoo. Produit bi, mbooleem soxna yu ko jëfandikoo yépp téye nañ seen borom kër ba xoolatul keneen, ci ñoom rek la yam. Niki góor ñi itam dañuy téye seen soxna ba ñu respecté leen lool, du ñu xool feneen. Lii nag tax na ñëpp ngi daw di wuti Daaru Njaay Bio ndax ay produits yu efficace loolu, macha Allah. Seen adresse moo ngi nekk Touba, Taïf ak Dakar. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro gérant bi di Modou Diop Taïf, 77 268 95 09. Daaru Njaay Bio mooy solution bi gaaw te gën.